28 628 14 14 wala 88 628 14 15. Bu dee am na kenn ku nekk ci ligne bi ci am jël ko. Asalaamaaleykum.
Salaam wa rahmatulah, El Hadj.
Ñu ngi lay ziar.
Na mu nañ la de, Adama Dieng la.
Maa leen raw bu baax Adama, naka liggéey bi? Alhamdulilah.
Bu baax di ko sàkku ci.
Amin amin, fi nga nekkee xam na dafa xaw a kii.
Di la wax jumaa mubarak, El Hadj.
Jërëjëf Faye.
Di nuyu waa Sénégal yëpp. El Hadj, ma ne ci ñaari ponk yu gàtt rek ci laa bëggoon a ñëw. Ci njëkk daal mooy di def benn ay plaidoyer rek. Ci route bi nga xamante ni moo jógee Ngaye jëm Touba. Wax dëgg Yàlla di ci fàttali président de la République, parce que route bi di yàqu gi, foo ko fekk foo ko takk rek weesu na ko. Te toujours dafay créer ay accident yu mel noonu, ay accident ci yooyu yoon. Kon daal ñu ngi koy fàttali directeur général bu AGEROUTE, di ko fàttali ministre bi. Di ko fàttali mboolem élu boo xamante ne mi ngi ci département Tivaouane rek, parce que yitte la boo xamante ni Kajoor Kajoor toujours rek ñu ngi koy jàmbat. Beneen bi ci des rek muy ci wàllu njëg yi laay ñëwaat, El Hadj. Vraiment di dànkaafu bailleurs yi, di leen interpeller tamit pour ñu wàññi li nga ñu respecté li nga xamante moom la état bi dogal. Parce que nag état bi mënul jël ay milliards yu bëree bëri pour mu àgg ci askan bi, te ba nag ni mënaguñoo fexe ba mu yegg ci askan bi. Yenn jaaykat yi nangu ñoo respecté mbir mi.
Doy na waar.
Man jàpp naa ni, El Hadj, affaire bi problème waru cee mën a am. Parce que bu fekkee bitig commerçant détaillant bi la, ci grossiste bu muy jëndee am na prix buñ ko fixé boo xam ne fa la war a jëndee. Bu dee demi grossiste yi noonu. Kon maa ngi interpellé nit ñi ñu gën a wogar. État bi lancé na ay numéro vert yoo xamante ni képp ku dem ci bitig te jaay ñu la no prix bu normal, nga mën cee woote. Parce que nag njiitu réew mi
Am na nag ñuy wax ne numéro vert bi souvent du dox, du dox.
Waaw, numéro vert bi xam nga ñu ko soxla lay bari, da ngay insister rek. Soo insister jàpp naa ne mën nga jot. Mais lépp solo daal mooy ñu fexe ba li état bi génne muy ay taxes ak ay subvention yu ay milliards yu bëree bëri, ñu fexe ba mu delluwaat ci askan bi. Loolu nag dara jiitu ji mooy ñun ñëpp ñu jàppale état bi ci décision bi mu jël. Parce que état Seydou Nourou yow la, man la, muy keneen ak keneen. Waaye bu dee man daal li ma nanguwul mooy état bi génne ay milliards yu bëree bëri mu jëm ci askan bi, ay nit ci seen propre intérêt ñu bëgg a taxaw pour loolu bañ a yegg ci askan. Loolu
Jërëjëf jërëjëf jërëjëf, am na solo. Jërëjëf jërëjëf, merci beaucoup, am na solo. Bu dem na keneen ku nekkaat ci ligne bi ab duñu jël ko. Asalaamaaleykum, allo.
Waaleykum salaam, Seydou
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, Makhtar Mbodj.
Makhtar, ana Wakaam, ñu fi jàmm?
Ñëpp ngi ci jàmm.
Ay bisimilah.
Ñi ñaan jàmm ci Sénégal gi yëpp.
Jërëjëf.
Di ñaanal Yàlla ñi ngay xam ni yëpp dañu am ay tolof tolof, ay métit, Yàlla nag Yàlla saafaral.
Amiin waay.
Seydou Nourou, man damay gërëm Malick Thiandoum bu TFM. Dama ko seetaan démb ci seen émission bi, ci invité bi ñu invité woon na Moustapha Diakhaté. Ñuy wax ci problème mu Pape Alé Niang ak keneen kële, comment il s'appelle encore. Mais dama bëgg ñu xam ni Malick Thiandoum liggéeyam kese la daf. Am nañu droit am koo xam ne ñoom ñoo bokk liggéey. Waa ji nekk ci ay jafe-jafe, ñu jàpp ak nu ko mënta jàppee, ñoom ñu taxaw ni dañu war fexe pour ñu génne ko. Am nañ ci droit, c'est le droit le plus absolu. Maintenant pourquoi Moustapha Diakhaté war a taxaw indi ci yeneen gis-gis ba di ko gët ba di ko indi problème mu respecté ma? Alors que Moustapha Diakhaté boobu moo nekkoon assemblée, yàgg fa, am fa doole. Loi ya fa nekk, bu dëngee bu jubee, xam na ca la ca nekk lépp. Aujourd'hui tey jii man li may mën a jàpp mooy ñoom seen position yëpp mooy Pape Alé Niang, ñoom nee nañ jàpp wuñ ko journaliste, nee na Pape Alé du journaliste, wax loolu la wax. Alors donc Pape Alé politicien la. Donc Pape Alé dañ ko taf ci Ousmane Sonko dafay mën xam nga nit ñi. Il faut que ñu ay caaxaan kii Seydou Nourou. Nga Sénégal ñun dañ ko bokk. Te Seydou Nourou, ñun dañu am ay jafe-jafe lu ñu lekk. Caaxaan yi ñuy caaxaan di ci dugal doomu aadama, di jàpp ay doomu aadama, di leen dàq, di leen di tëj ay doomu aadama. Dafa war a arrêté, ñu jublu si jafe-jafe askan wi.
Maanaam bu ñu jàpp nit aussi nañ ko jàpp ci li tax ñu war ko téye loxo.
Exactement. Gis nga, man dama ni amul koo xam ne jomm nga kaso. Képp ku lu def loo xam ne dañ la war dugal ci kaso bi, dañ la war dugal ci kaso. Maintenant la ci topp li que nit ñi di nga négocier, ay négociation la ak la sa yoon santaane. Mais boo xoolee ñun Sénégal fii, problème yoon wi ku ma am ndey ak ku ma amul ndey moo fi am. Aujourd'hui autour du président Macky Sall, ñaata ministre ñoo fi nekk yoo xam ne ay corps de contrôle moo leen épinglé à coût de beaucoup de milliards?
Te mu jul fenn, ñoo ngi fii di doxantu.
Am na koo xam ne dafa ne baa ngi xaar ba benn journaliste ma Cheikh Omar Anne, ba benn journaliste mu ngeen xool. Fu ko teg, est-ce que fii Sénégal moom moo ko moom? Mame Mbaye Niang mi wax Macky Sall troisième mandat, ñaata milliards la ko projet lañ ko épinglé? Ces gens là, est-ce que ñoom ñoo ñu gën ñun? Est-ce que seen i waajur ñoo gën suñu ay waajur ñun?
Mu ngoog.
Bay lu leen neex ñu def, dara leen sax nga jàppaat nag ñeneen. Parce que keneen de pro Macky kii la, pro Ousmane Sonko wala pro diw la wala opposant la, nga jàpp ko tëj ko si kaso bi ko.
Maanaam nguur na tëddee ñaaxanaay.
Ah, nañ tëddee njaaxaanaay, yàgg nañ ko wax. Te kaay ma wax la benn affaire, Seydou Nourou. Réew mi suñu bëggee mu tegu ci yoon, ñi ko jiite nañ ko teg ci yoon, tëddee njaaxaanaay. Yal na Yàlla defal jàmm.
Amiin, jërëjëf. Di nuyu waa Wakam yëpp. Abdou Thiam, bu dem na keneen ku nekkaat ci li ñu jël ko. Allo, salaamaaleykum.
Oui, salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou. Député Moussa Cissé.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay siyaare, Seydou Nourou.
Jërëjëf.
Mooy masawu Pape Ali. Ak képp koo xam ne bokk nga moom ca kaso ndax ñàkk a bokk ak Macky Sall gis-gis. Mais Seydou Nourou, man bi ma nekkee Assemblée nationale, ministre de la justice bu ñëw Assemblée nationale, wax naa la ne la dañoo war a réformer suñu système judiciaire bi. Nit ñi ni ñuy jàpp, ni ñuy dugalee nit kaso moo yomb trop, Seydou Nourou. Te kaso dafa métti ci Sénégal. Gis nga bu jàppee benn Sénégalais rek, ñu jàpp nga ay junniy nit, ndax Sénégalais ni ñu solidarité. Bu nit ñëwee ci kaso ak yërmande bi ñuy am ci moom dafa métti. Bokk yëpp ñooy jóg, xale yi ñëpp jóg, dafa métti. Moo tax balaa ñu cee jàpp dañ ko war a jàpp ci lu leer, lu dëgër. Loo xam ne kii dafa def, ñëpp xam ne lii moo tooñ. Man nit ko am dëkkuwaay, boo ko soxlaa gis ko, boo ko xooyee mu ñëw, doo ko wëcc ba am ne kii moo def li, Moussa Cissé moo def lii, ba mu leer la ne moo ko def, nga doo ko dugal ci kaso bi. Mais dugal ci kaso bi un an, 6 mois, toog génne na defuloo dara. Yow liggéeyatuloo, wàcc sa njaboot, say doom yi doon jàng lépp, Seydou Nourou, loolu ko gën a ñaaw.
Maanaam prison waxuñu bu mu am, waaye nag na tegu ci yoon, maanaam mu jar ko, mu jar ko.
Balaa nga cee dugal nit na nga am lu leer nañ. Man bokk na sama proposition ba bi nekk Assemblée nationale. Ak Cheikh Tidiane Sy, ministre de la justice. Képp koo xam ne da ngay nekk juge wala ngay nekk procureur, war ngay def ci sa formation 6 mois ca kaso ba. 6 mois nga nekk ci kaso ba, gis kaso nu mu mitee ak naka la ñuy dundee. Ñoom ñi addigal niñ ci kaso yi, ñoom dañu war a mos kaso ba, dem fa def foofu, def ca formation. Dafa fanaan ak ñoom, bokk ak ñoom seen lekk yu naqari yooyu.
Mu ngoog.
Balaa ñuy dugal ni ba day xam lan la.
Jërëjëf.
Ah, li yomb na trop quoi, vraiment.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup Abdou Thiam. Ñu wéyal, ñu wéyal bu dee am na kenn ku nekk ci ligne bi. Am na kenn? Salaamaaleykum.
Merci beaucoup Abdou Thiam. Ñu wéyal, ñu wéyal bu dee am na kenn ku nekk ci ligne bi.
Allo, salaamaaleykum.
Am na kenn? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar baax a baax.
Mën nga fay rajo bi tuuti wala nga wàññi ko mu jeex, waaw.
Seydou Nourou, waaw. Fay naa ko. El Hadj Cheikh Fall, Touba laay wootee.
Ana waa Touba, ñu ngi si jàmm?
Ñu ngi ci jàmm kay, na ngeen def ak coono yi?
Alhamdulilah, bisimilah.
Ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di gërëm président Youssou Ndour ci liggéeyam bu am solo bi muy def. Ci liggéey bi jëm Touba rek laay waxaat nii, pour comme màggal gi nga xam ne ñu ngi ci jëmaat nii, nga xam ne daanaka ñëw na ba pare, ndax li ci des fi ne matatul 10 weer. Xam nga lu matatul 10 weer te màggal gi bu xasee jàll, dañuy defe ne màggal gi du ñëwaat, te màggal gi fi ne nii li ci des, boo ko dee xool, 10 weer yi manqué na. Léegi nag ma bëgg ñu gën a farluwaat ci liggéey bi. Defaraat mbedd yi nga xam ne nii dafa yàqu woon daaw, ba la ñu daloon daaw ak daaw jéeg bañ ñoo dalaat. Mais dañuy def bu màggal gi jàllee ñu mel ne màggal du ñëwaat. Di sëkkaat ko. Kerewaat fi beneen embouteillage boo xam ne kenn xamul nu mu toll.
Maanaam léegi, maanaam liggéey bi na tàmbale léegi avant muy yegg si.
Avant muy yegg si, waaw, 10 mois ci des. Xam nga ñoom dañuy bàyyi ba màggal gi des lu mat 3 mois ñu bëgg koo defar, te fi ne nii bu ñu tàmbalee woon donc fii ak màggal sax li ñu fi war a liggéey mënut a jeex. Léegi nag fi ne dañuy xool mbedd yi nga xam ne dafay newoon, maanaam ñu fàtte ko complètement ba màggal gi des 3 mois wala 2, ñu bëgg a jël loolu di ko tay tayal. Heure bii la liggéey bi.
Jërëjëf.
Liggéey bi heure bii la, maanaam kuy liggéeyal sëñ bi te liggéeyal sëñ bi tax laa jóg, heure bii ngay tàmbalee liggéey jëmale màggal Tuubaa.
Jërëjëf.
Waaw, bu loolu jàllee, maa ngi ñaan président Macky Sall, maanaam bu fekkee mën nañoo defal benn tëli boo xam ne moom moo jógee Touba Bogo jëm Ndindi. Jógee Ndindi jëm Touba Bogo, Ndindi la jógee jëm Touba Bogo, maanaam Touba Bogo dëkku sëñ Fall la boo xam ne boo ko tuddee ñu bëri dëkk Touba dinañ xam fan mooy Touba Bogo, ndax bëri na loo xam ne liggéey nañ ko ci jumaa ji te Touba Bogo googu la jógee. Bu ñu président Macky Sall mënee dimbali, maanaam defal ñu ko tëli, boo ko dee xool diggante Ndindi ba Touba Bogo ay 18 kilomètres lay tollool. Waaw, boobu daal bu ñu ci mënee dimbali daal, maanaam dana gën a baax daal.
Dana baax, jërëjëf.
Waaw, bu loolu jàllee, comme li ma doon wax ci ndawi Senelec yi rek, ndawi Senelec yi nga xam ne dañoo toll ci war a embaucher, ñu di leen liggéeyloo, di leen exploiter, loolu it nag kilifa gi war na cee wax daal. Ndax da ngay gis koo xam ne day nekk ci kër gi liggéey fi ba retraité, maanaam diggaat Entreprise at.
Du mos a am contrat.
Waaw, ubbiwaat entreprise at, jëlaat xale yi di leen liggéeyloo te du leen fay. Bu doon da leen di liggéeyloo di leen fay sax nga mën a wax.
Loolu nag bëri na Sénégal de, bëri na fi léegi de. Du fa.
Waaye fii la ëppee. Wala imaginer ku yor sa kër di joxe sa dépense, ñu nga am 3 mois ba 4 fayuñu la.
Loolu métti na, métti na trop.
4 mois dañ koy am fayuñu la. Lii may wax ni ñi may dégg xam nañ ne te ñi leen jël ñooñu dañoo liggéey Senelec ba retraité, ñëwaat duggaat biir Senelec di exploité waat ndaw yi. Loolu lu mat a seetlu la. Nañ may ndaw yi, nañ leen may chance.
Doy na waar.
Nañ leen may chance, mais nit ki doo jël li nga am lépp ba daanaka sa dund xaaj nga ki nga xam ne dafa toll ci war a defar addunaam, nga dikk bëgg koo xañ addunaam. Loolu président Macky Sall war na cee wax ak ministre bi mu wax ceeg ñi ci war a waxal.
Mu ngoog. Jërëjëf.
Baax na, ñu ngi rafetlu liggéey bi baax a baax nag.
Jërëjëf, di nuyu waa Touba yëpp. Abdou Thiam, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi ñu jël ko. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ay bi ziar, ñu ngi lay ziar, bisimilah.
Seydou Nour, maa ngi lay nuyu, man la Oumar Sow la.
Jërëjëf Oumar, ça va.
Gannaaw ma sant Yàlla, julli si nit, rafetlu liggéey groupe Futurs Médias, di jooyaat rek rajo bi si Kolda ba léegi jusqu'à présent rajo bi amagul fii actuellement. Pour nga déglu ko la, il faut nga dem si canal bi wala nga dem ci Facebook bi.
Dinañ ci taxaw léegi incha allah.
Loolu vraiment dafa xaw a cher tuuti si population bu néew bu doole. Rajo bi daal vraiment jàppale leen ko sincèrement, rajo bi am fii si Fuladu.
Incha allah.
Gëj na am nag, gëj na am trop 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 trop. Mais ñu ngi koy jooy nag toujours di fàttaliku vraiment seen responsable yi. Man damay ñëw si rek si affaire njënd ak njaay mi, mooy affaire dund bi. Seydou Nourou, quoi qu'on se dise laa la, état bi dafa am état bu rëy bu mu def. Léegi nag les commerçants ñoo war a góorgóorlu vraiment jàpp ci Yàlla. Vraiment xam nga réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Ku nekk fi nga féete nga ko mun a defaree. État bi dafa am ay jël ay initiative dina day wàññi dund bi, wàññi dund bi pour Oumar Sow kese wala dund bi pour Adama Dieng Touba kese, dund bi pour Sénégal fépp la. Xëy na am na ñoo xam ne kii nu mu tudd saa kii affaire bi laalu leen trop puisque seen loxo jot na seen ginnaaw, mais am na sama genre yi laa la wax, xam nga ñoom chaque jour duñu peese kilo ceeb. Vraiment bëgg na vraiment commerçant jàppale état bi si luñ ko yéene. Man li may gën a sonal laa la wax mooy affaire location bi. Démb déglu naa le président des consommateurs démb di wax mu ne fin du mois bii la ñu war a signer arrêté bi. Mooy damay ñaan vraiment les bailleurs la ñoo xam ne ñoo yor kër location yi. Vraiment nañu jàppale askan wi. Seydou Nourou, nga dem Dakar benn néeg ak salle ñu koy loué 10 000 ak nangam wala 20 000 ak nangam, loolu métti na trop. Koo xam ne dafay
Néeg ak salle kay léegi ëpp na, néeg ak salle kay léegi ay 125 000 lañ lay wax léegi. Studio kese 125 000, 150. Bu dee banlieue la d'ailleurs.
Ah vraiment xam nga loolu puisque man am na sam benn xar mu ngi dëkk fale côté kii Nord Foire. Xoolal Seydou Nourou, ñaari chambre ak salon 50 kii 250 000. 250 000, ñaari néeg ak salle. Ñaari néeg ak salle.
Waaw, li ma la wax rek, li ma la wax rek, bu dee ay Nord Foire, Ouest Foire sax moo gën a cher, bu dee nag ay banlieue la moom, bu dee deux chambres ay 150 ngay fay.
État bi dafa am pas bu rëy bu mu def. Léegi nag ñun bailleurs yi, bailleurs yi ñun la, ñun sénégalais yi. Ñun locataires yi, ñun sénégalais, ñun borom kër yi, ñun sénégalais yi. Ñun ñoo war a jàppale vraiment affaire, xam nga lii ñëpp ko bokk. Ku nekk ni il faut nga serrer la ceinture pour nga mën a am lu ñu bëgg laa la wax.
Jërëjëf.
Maa ngi leen gërëm ba sant leen, ñaan Yàlla defal la di ñaan El Hadj Assane Gueye, Yàlla musal ko seytaan ak sama professeur Moussa Balde, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Abdou Thiam. Ñu waxtaan bi bu dem na keneen ku nekkaat ci ligne bi ñu jël ko. Salaamaaleykum. Ñu xaar tuuti. Bi am na kenn, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu lay ziar lii.
Seydou Nourou.
Aha.
Waaw kay, ma gaaw balaa crédit bi jeex, ma ne.
Waaw, aha.
Ñi def waxtaan ci plateau yi ci daara yi. Nañu respecté waat daara yi. Ku ci woo ay nit invité. Mais mbir woo ñu concerné, gis nga te faj yelwaan. Jafewut, yomb na. Nañu xeex ñàkk ji rek. Parce que nañu xam ne gouvernement depuis ca tubaab bi ba fii ñu toll, amul benn gouvernement bu bàyyi xel daara yi, bay fay jàngalekat yi, sëriñ daara yi. Wala muy joxe bourse ci war masalan wàllu daara yi. Ñu fekkoon nag Cheikh Oumar di yelwaan, Alhaji Malick di yelwaan, Serigne Touba di yelwaan, Alhaji Ablaye Niass di yelwaan, ñu fekk leen ñu yelwaan de.
Yelwaanu barke.
Ñu nekk seen ginnaaw di yelwaan. Ku bëgg a dindi yelwaan nag, da ngay di génne ay milliards, na nga koy def. Xam nga te taalibe yi, maa ngi koy fàttaliku di wax ñëpp, taalibe yi dañoo yaru. Président de la République monsieur Macky Sall, xam nga dem na fi université. Dañ ko faa sànni.
Souleymane, yelwaan sax tarbiya la, yelwaan tarbiya la de.
Mais am na ñu ko xamul. Am na lu ci ñaaw de.
Man mi yelwaan naa ba sonn.
Man am na lu ci ñaaw, am na ñoo xamante ne bi duñu ay sëriñ.
Waa dëgg la.
duñu ay taalibe, Xel, duñu tus.
Di yelwaan noo ay xale 6 heures du matin ba 23 heures am na de.
Waaw.
Koo ci wax foo yem, bu waxee da nga yéemu ci Yàlla.
Waaw, dama koy dégg rek. Waaye ala kulli haal, loolu ñu nañ respecté affaire taalibe yi ci plateau yi, am nuñ koy doxale. Di invité ñun xam nañu daara. Beneen bi ci des, président Macky Sall. Te defarul àll ba, na dem ci àll ba def fa tali, na fa def hôpital. Te may wax waa àll bi, nañu garder seeni suuf, defar seeni armeel. Yàgg yàgg yàgg, armeel yi ci àll bi dinañ ko soxla di fa suuli de. Nañu defar àll bi, bu kenn jaay sa suuf, defaral sa suuf. Buur tey man jënd naa fi benn terrain, 30 000 laa ko jëndoon. Tey mi ngi jar ay 5 million. Kon àll ba moo def, nañ jàpp àll bi.
Jërëjëf, jërëjëf. Lii bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Abdou Thiam, ñu woyal waxtaan wi. Am na kenn, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, dellu ziar.
Mun nga wàññi rajo bi tuuti rek, rajo bi tuuti rek.
Non, instant yi kay jigéen ma sax rajo.
Waaw, kon baax na, daa am tuuti bruit si suuf moo tax.
Waaw, xam nga rek maa ngi nii marché Gambie Colobane.
Ah d'accord, aha.
Seydou Nourou Ba.
Aha, maa ngi lay ziar.
Ziar na la bu wér.
Dellu ziar bu baax sëñ bi.
Di ziar waa rajo bi yëpp.
Jërëjëf.
Ak kul auditeur.
Jërëjëf.
Waaw, waa marché Gambie yi ñu ngi may béggee, man tam maa leen di béggee, di béggee waa Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Di ziar sama commune, sama département, sama village Sam Ndiaye, Taïba Ndiaye. Ah, Tivaouane.
Jërëjëf.
La Thiès. Waaw, di wax ni que rek ma damay commencé sama département, sama commune Taïba Ndiaye. Di lii nag monsieur le maire laa koy jagleel, monsieur Assane Ndiaye. Waaw, di ko wax ni que ndox ma nga xamante ne dafa manqué foofu ci juróomi dëkk yooyu. Sonal nañu trop. Yaakaaroon naa ni Sénégal tollatu foo xamante ne jigéen ñi dañuy jóg ay 1 heure du matin, 2 heures du matin ngir mën a am ndox ci dëkk boo xam ne kon village boo xamante ne tey ay usine rek ñoo ko wër. Parc ONG mi ngi Taïba Ndiaye. Tobène Po dafa nekk usine, kenn xamul nu mu toll. Mais ndox boo xamante ne robinet bi boo ko tijjee 1 heure du matin la mën a xel wala 2 heures du matin. Population bi nee na loolu mënatuñ ko xaar. Monsieur le maire, ñu ngi lay interpellé di la wax ni loolu mënatul xaar. Waaw, di ko wax ni que tam yoon boo xamante ne dafa jógee kër Samba Awa jëm kër Madiagne. Yoon boobu fan yi am na ay jéego yu mu sa def. Parce que gis nañ mu xàll ko. Mais encore population bi nee na xàll doyu leen, ñoom dañoo bëgg mu ñuul kukk. Mun xamul loolu dañ ko war a bitumé. Waaw, bitumage moom ñëpp xam nañ dañ ko war a tali ba mu ñuul kukk. Loolu population bi ndax tataay dafa mën a dem, oto bu fa bëgg a dem mën faa dem, mais nee ko lam def baax na, ñëpp ci sant, mais mu ñuul daal la ñuy xaar.
Jërëjëf.
Di ñëw ci beneen nag fii rek di
Mu gaaw, mu gaaw tuuti rek, waaw.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla génn ko fa mu nekk, mais di wax ni que journaliste dafa am seen vocation mooy informer juste et vrai. Ñoom waruñu ci yokk, waruñu, seen liggéey dafa noble. Xam nga am na loo xamante yoo xam ne waruñu cee dugg, soit da ngay def journaliste wala nga def politique. Mais mënu nekk journaliste bu pare, xam nga, di def loo xamante ne yow du sa métier. Parce que tey jii dama jël exemple ku mel ne Lat Coulibaly. Tey ba mu xamante day def politique, dafa jël plume am teg ko nële, nekk ci politique. Ñaari mënuñu ànd. Di gërëm ñëpp, di sargal ñëpp, di wax ni que rek maa lay nuyu, maa lay bëgg bu baax a baax, Seydou Nourou.
Jërëjëf, jërëjëf, la bëgg bu baax. Jërëjëf, jërëjëf, merci. Di nuyu waa marché Gambie yëpp foofu ca Colobane. Ñuy wéyal waxtaan wi. Abdou Thiam, am na keneen? Waaw, am na kenn. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar di la nuyu.
Delloo ziar bu baax.
Di rafetlu liggéey bi.
Jërëjëf.
Mbour laay wate, monsieur Diop.
Ana waa Mbour, Diop?
Ñu ngi fi.
Bisimilah.
Ñu ngi gërëm Xaadimul Quran mi génn, ñu ngi koy rafetlu liggéeyam fii ci Mbour. Ku am solo la ci dëkk bi, waaw, macha Allah. Waaw, man dama bëgg a ñëw tey sama mbokk béykat yi, Seydou Nourou Tall. Ci prix gerte bi, prix gerte bi nga xam ne gouvernement bi moo ko teg. Vraiment dañ ko ñaawlu trop parce que yow gouvernement boo xam ne yow joxe woo jiwu. Seydou Nourou, joxe woo engrais. Joxe woo matériel agricole. Ah, mais vraiment waroo ñu fixé prix boo xam ne ci ceeb dafa yokk, diwlin yokk, lépp yokk. Man béykat bi ne ci àll ba di béy. Ut sama jiw, ut sama lépp, defar ba mu baax. Nga ñëw di damm sama prix. Xoola prix yi ñu dafa, xoola ceeb ñaata la yokk. Diwlin ñaata la yokk, suukar ñaata la yokk.
Mooy gerte moom.
Man ma nekk Malem Hodar 15 kilomètres, bu ma gisee hôpital damay daw 15 kilomètres wala 20 kilomètres. Doo ko gis dispensaire. Xoolal pharmacien yi ni mu yokk. Mais kanaa béykat moom bokkul Sénégal. Ah, mais gouvernement bi na xool li muy def. Ñun béy la ñu yaakaar ci li ñuy dund. Li tax xale yi kenn nanguwul béy parce que da ngay béy ba bëgg a Doo am jën, doo am dara.
doo ci am dara.
Parce que moo tax taax yi fees dell. Ndakaaru fu ne fees dell parce que nit doo ne ci àll bi di lekk suuf wala leneen. Foog nga am loolu yóbbul say waajur. Yow joxoo ma matériel agricole. Dimbaloo ma subvention, dimbaloo ma ci jiwu, engrais bi mu ñëw 8000 francs la ñu def ko 25 000, 27 000.
Bëri na.
Ma jaay sama alal pour am jiwu. Ma jënd sama jiwu kilo 1200 francs ji ko wala 1000 francs. Nga may exiger prix de 275, est-ce que loolu jaadu na?
Tuuti na quand même.
Ah, mais ñun béykat yi ci réew mi lañ bokk. Macky Sall na xam ne béykat yi ñi ko fal ci lañu bokk.
Jërëjëf.
Aw ma école bu ma jàngee, aw ma ndox mu ma béyee maraîchage, aw ma école, aw ma dara la, aw ma dispensaire, aw ma hôpital bu ma mën a Ah, suuf rek laa am pour béy.
Suuf rek nga am pour béy.
Suuf bi ma am, gouvernement dimbalu ma ci vraiment. Bu ma joxul jiw li ma béy, ma am sama gerte, vraiment mu bàyyi ma mën a jaay sama teeyu bakkan.
Ma ngoog.
Ah, mais ñun dañu sonn, sëñ bi. Ñun béykat yi gannaaw bokkuñu ci réew mi, ah.
Ah, war ngeen cee bokk nag.
Ah.
Man war ngeen cee bokk nag.
Ah, vraiment xoolal yëf yi dafa métti. Bàyyi ñun ñu lëkkaloo opérateur yi ñu ñëw jël suñu gerte. Mais ñun sa béykat yi nañu am fulla, ñu téye suñu alal, takk suñu biir.
Jërëjëf.
Parce que suñu mbéy rek moo ñu mën a jëriñ. Nañ takk suñu biir, ñu góorgóorlu, organisé wu. Bu ñu nangu kenn, benn opérateur di ñëw jël suñu gerte di ko saax-saaxe.
Jërëjëf.
Gouvernement bi nag ma xam ne ñun béykat yi ci ñu ko fal ci la ñu bokk. Mu bàyyi ñu xel bu baax.
Jërëjëf.
Mais vraiment ñun am nañ déception ci ministre bi ñu fal. Vraiment yaakaaroon nañ bu ñëwee lum dee dee dinañu defal kilo gerte 450 wala 500 francs, ñu mën a gis suñu bopp. Lépp a yokku.
Jërëjëf. Jërëjëf Abdou Thiam. Jërëjëf, jërëjëf. Di nuyu waa Mbour yëpp. Dégg nga lu mu wax nag ci baykat yi, maanaam dafa tuuti loolu njëgu gerte gi. Ñu woyal Abdou, am na keneen. Asalaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Ah, Seydou Nourou.
Waaw, ça va bien.
Abdou Sarr Guy Ndiog.
Ana waa Guy Ndiog? Ma lay ziar bu baax.
Ñëpp a ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Yow moom xanaa daa cumulé ay mandat, yow gëj naa laa dëgg.
Non, daa am ci ma nekkoon rek.
Yow moom gëj naa dëggante yow, nam naa la trop ah.
Maa la raw, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax. Di kontaan ci émission bi bu baax a baax.
Jërëjëf, bisimilah.
Waaw, bëgg na ñëwaat ci benn mbir rek. Xam naa damay résumé rek, lépp mënu cee xej quoi.
Très bien.
Muy wàllu càmm gi. Waru borom tool yi ak borom jur gi.
Ñooy dëkk de. Élevage, agriculture.
Kenn ku ne dafa am lu mu war a bàyyi te bàyyiwu ko. Parce que borom tool bi aussi da ngay gis koo xam ne nii ab toolam béyu ko ren, maanaam da ngay am sab tool doo ko béy. Mais sàmm bi dafay ñëw, allo.
Oui, maa ngi dégg bu baax, maa ngi dégg bu baax, Abdou.
Sàmm bi day ñëw pour ak juróom dugg foofu nga daal di ka tere. Bu ko defee nag moom day obligé bàyyi ba guddi mu li nga xam ne nii lool nga moom, lool nga béy, mu daal dem sàmmi ko. Ndax man mi daa yow lool def ma jot. Man moom ñaari parti yëpp nekk naa ci, nekk naa sàmm, nekk naa borom tool, damay béy, damay sàmm. Parce que ñëw naa ci borom benn tool yor sama jur, mu ne ma fii ak mbooy la de. Ak mbooy boo ko déggee mooy foo xam ne béyoo ko. Béy ko ba pare di ma ko tere. Yàlla na ma ko Yàlla jégal nag, boobu xele laa, xelum xelee ma jàpp. Ma daal di tax samay nag dem. Mais ci guddi gi ay 1 heure du matin laa dem fi nga xam ne foofu la béy, def fa gerte ba kay bisaabam yëpp. Ma daal di sàmme lépp. Tax samay nag saaw ma dem ca teen ca dëgg ba. Bu ko defee mën da topp temps bi ba ñëw sama gët. Kon daal maanaam ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne dafa am loo xam ni da nga ko war a bàyyi, parce que fi nag yi war a lekke boo ko ko teree bu guddee day same sab tool. Kon kenn ku nekk ñoom ñoo bokk àll bi, dafa am loo xam ni da nga ko war a bàyyi. Bu loolu paasee ñun, waaw, bu loolu paasee ñun ndaw yu Guy Njoogu tooguñu rek di xoole comme suñu forage bi, def nañ li ñu war a def yëpp, ab teen kese moo ñu defe, ab teen. Parce que képp ku dëkk Guy Njoogu chaque weer da ngay am looy gën ci sa gafaka nga def ci kees gi pour suñ forage bi. Parce que forage baa ngi boot 24 dëkk yoo xam ne nii fi mu ne nii problème mu ndox lañ am ci département Bambey bi kese nga xam ne soriwul.
Jërëjëf.
Kon nan ñu dimbali ci suñu forage bi li laay war a soli te Yàlla tax liñ ci mën ñun def nañ ko ba def nañ château d'eau ba def nañ lépp, teen rek a ñu dese. Te ba tey kees ga des na xaalis.
Des na xaalis.
Képp koo xam ne mën nga ñoo dimbali ci suñ forage te Yàlla tax, ñu ngi lay talal loxo.
Góorgóorlu ngeen de.
Département Bambey bii la ne Guy Njoogu, nan ñu ci dimbali te Yàlla tax, 24 dëkk la boot. Ñëpp a ngi son ci forage bi bu baax a baax.
Jërëjëf.
Maire Man Diouf Sébi Xotaan mu ngi leen di nuyu bu baax, yéen waa RFM di leen safo. Baye Ablaye Fall Guy Njoogu mu ngi leen di ziar bu baax, di leen safoo toujours.
Ñu ngi ziar ñëpp.
Toujours tamitam. Jërëjëf Seydou Nourou, kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi ziar ñëpp, bàyyi ñu kenn. Abdou Thiam, ñu woyal, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi ñu jël ko.
Yu bees waa Russie gisee neneen na xeex bi dafa metti ni bis Yàlla na ñëw africain yi ñëpp àndandoo gànnaay yi.
Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, Seydou Nourou.
Waaw.
Thierno Seydou Nourou.
Wax Seydou Nourou rek, du ma Thierno.
Thierno Seydou Nourou, sama ustaas bi.
Maa lay ziar.
Sayer Tambédou.
Sayer, maa lay ziar.
Mbaa yéen a ngi si jàmm rek.
Alhamdulilah.
Bon, au fait, journaliste kenn rafetlul ñu koy jàpp wala ñu koy arrêté kaso. Mais y a des journalistes politiciens encagoulés yoo xam ne nii dañu bokk ci parti di cotiser, di dem ay réunion, am fa ay postes de responsabilité, di xalaat suba ki ñuy jàppale moom su nekkee président de la République ñu def leen ministre de communication wala ñu def leen ministre chargé de la communication du président. Ñun on sait comment ça se passe. Ku def loolu nag, franchement, suñu la jàppee yow yaa ko teg sa bopp quoi. Seydou Nourou, yow journaliste nga, am nga ora, bu la neexoon tey nga dem far parti bu la neex, defuloo ko. Bouba Ndour am na ora, sénégalais xam nañ ko, chaque jour mu génn ci télé bi, moom politiqueul. Oustaz kii tonton El Hadj Assane, ñëpp xam nañ compétence am ak waxtaanam ak fu mu del ke ñoom faruñu fenn. Te bu leen neexoon tey gis nañ fi ay journalistes yu bëri ñoo xam ne nii ci journalisme yi ci lañ noot nit ñi, ñii dem assemblée, ñii nekk ay député, ñii nekk ay maire, ci loo xam ne ni ay naxa saxandang la. Loolu kese la. Léegi nag kenn ku nekk ne gis nga bu fekkee ne da nga aspirer pour nekk politicien, il faut assumer. Politique ak kaso ñoo ànd. Mais doo bëgg ne yow da ngay def face avec le président Macky Sall di wax lu la neex, après yoon su la jàppee moom amul ak président Macky Sall problème. Ah, gendarmerie la amal problème, état, militaire, police, genre ñooñu la Pape Alé amal problème, ñooñu la nekk di régler seen problème.
Jërëjëf.
Léegi nag li ma bëggoon a wax que tey maa ngi invité presse bi yëpp ci sama Conférence de presse bi may def.
Yow ko daa mel li nga bëggoon wax rek.
Ma fi ma mu Macky 3 je m'engage mooy lancement bi.
Daa mel ni wax ji yëpp fi nga bëggoon teer. Jërëjëf, ñu woyal waxtaan wi. Bu dee am na keneen, Abdou Thiam, ñu jël ko, kenn ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar.
El Hadj Nourou.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
El Hadj Nourou, xam nga Kër Massar?
Xam naa ko bu baax.
Pont Kër Massar bu bees bi, xam ngeen.
Xam naa, waaw.
Mais ñun brigade bi la ñu doon ñaan. Ñu génne ñu ay gendarme teg leen foofu. Gis nga Kër Massar, da ngay wàcc, da ngay mujj di dugg ci biir forêt bi ci guddi gi pour mën a ñibbi sa kër.
Mais pont boobu maa ngi dégg nit ñi di ko jooy. Di ko jooy ne sax, waaw, mais lu problème bi?
El Hadj Nourou.
Waaw.
Ndiaga Ndiaye ñooy taxaw ci kaw tali yi, taxi bi yëpp ci kaw tali yi. Clando yi ci kaw tali bi, même loolu bu ñu ko defoon pont boo xam te pont péage bi la, oto du dem. Dañoo war a gendarmerie bi nekk foofu, commandant bi ñu ngi koy ñaan. Bu dee daa amul ay élément, ñu jox ko ay élément.
Maanaam anarchie moo fa nekk quoi, anarchie moo fa nekk, anarchie. Nit ñi dañ fay taxaw, désordre quoi.
Xoola fi oto yi, fi nit ñi war a dox. Jaaykat yi lal nañ ko di fa jaay ay jën, di jaay ay mango. Doo am foo jaar.
Loolu du yoon, loolu doy na waar.
Kër Massar damaa xamul ndax dafa bokkul ci Sénégal wala gouvernement bi Kër Massar da koo ber. Amu ci soxla daal.
Ñàkkul na ñu ngi lay dégg, du ñàkk ñu def dara fii ak ci kanam, du ñàkk.
El Hadj Nour, waa Kër Massar sonn nañ de.
Waaw, Yàlla baax na, yal na Yàlla teggi coono bi.
Ah waaw, ñu ngi leen di ziar waay.
Jërëjëf, delloo ziar bu baax. Kon mu ngoog pont Kër Massar bi, bu dee ñu dégg, na fa gars yi dem, ndax dem beeg dikk bi gën a yemb. Abdou, ma yemale ko fa. Waaw, kon baax na, jaajëf Abdou Thiam ci machine bi, Yacine Pouye moo fare woon ci digital bi. Ci kanam xalaas, waaye itam oustaz Mor ak oustaz Ndiaga ci kanam, incha Allah. Asalaamaaleykum.